Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Asalaamaaleykum mes très chers téléspectateurs de Thiénaba TV, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di ziar la xalif général Baye Cheikh Ahmed Tidiane, di jël nuyoo bi rek di ko teg ci loxoom, mu daan ñu koy tasaareel ci dëkk bi. Comme niñ leen ko digee à chaque fois, ñun yitey Thiénaba mooy li ñu soxal. Thiénaba TV à chaque fois mu ngi def lu nga xamante ne ni li neex téléspectateurs yi koy seetaan ngir ñu mën a kontaan. Tey ñu ngi fii nii nga xamante ne moo nekk kër gu mag, ñëw seet si sunu yaay Daba ci laax yi nga xamante ne ni moom lay def chaque koor, mu indil ñu ci ay leeral, waaye tamit mu daan ñuy waxtaan ak ñun. Dañu def lu dul daal di dem seeti ko rek, daa koy tànd sunu ay micro, mu daan ñuy indil ay leeral.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, tubaarkàlla macha Allah, di jiital ci nuyoo bi ba Cheikh Ahmed Tidiane, xalifa général, yàlla na fi yàgg te wér. Macha Allah, na koy magam daan defar rek noonu la ko defee, tubaarkàlla. Liñ jotale ci laax bi nag, dañuy sant yàlla bu wér, di julli ci yonent bu tedd bi, di sant suñuy waajur, di leen ñaanal, di ñaanal suñu boroom kër, yàlla na yàlla oyofal suuf ci kawam, muy Pape Seck. Macha Allah, waajuram wu jigéen muy Yaasin Ndeela Caam moo waral may laax-laax bi, ndax Yaasin Ndeela Caam moom la moo nekk Thiénaba, juddoo fi, yaroo fi, Yoro Sadio doon baayam, Aram Banu Njaay doon yaayam, génnu Thiénaba benn yoon, juddoo Thiénaba, yaroo Thiénaba, màgga Thiénaba. Yàlla féttale ko ak kër gu mag, maam Taala Sekk muy waajuram. Tubaarkàlla, mi ngi may nettali ne da daan fóotal maam Taala, moom bàjjen Yaasin Ndeela. Nee na fóot mi mu mujjee fóotal maam Taala ci kër gu mag, day fóot ba yàgg, bàyyi maam Taala génn na ko: "Soxna Yaasin, Yaasin Ndeela Caam." Mu ne ko: "Sekk." Mu ne ko: "Kaay." Mu ne ko: "Soo fóotee ba pare, sumb yi bu ko tuur nag ma woo." Ba mu ko fóotee ba pare ba weer, dem na ko: "Baay, fóot naa ba pare." Mu ne ko: "Yenul sumb yi." Booba ay këll la ñuy fóote. Bàjjen Yaasin Ndeela nee na mu yenu këll bi def sumb bi, Baay Taala boot ay loxoom jiitu, mu ànd ak moom, ànd ak moom ba ci pencum Thiénaba. Nee na bi mu ñëwee ci penc mi, maam Taala daal di dëlëñ. Xam nga dëlëñ mooy fàq suuf si ba mu yaatu. Mu ne ko: "Sottil." Mu sotti. Ba mu sottee suuf ndox mi, potin mi ba mu ñiis, mu maasale. Ba mu maasale, mu ne ko: "Yaasin Ndeela, yenu këll bi." Mu yenu, ñu dugg kër gu mag bi. Bés bii laata dee sa maam Taala génn àddina. Tubaarkàlla macha Allah, taawam bu góor Seydina Ibrahima wuutu ko. Booba Thiénaba metti na, bàyyi sëñ Ibrahima leewu Thiénaba. Ku xiif mu yëg, ku mar mu yëg, ku jaaxle mu yëg, kuy takk jabar mu takk, kuy ngénte mu ngénte. Moo ngoone, yàlla na yàlla dolli leeram, taaf ñu ci barkeem. Muy jox Yaasin, bàjjen Yaasin Ndeela, muy laax ndog wi di ko yóbbu ca penc ma. Booba tubaarkàlla kenn ba melul nii. Bàjjen Yaasin nee na su laaxee ba noppi, dañuy tibbal ndongo yéen, caameen, jàmm gën, macha Allah, ak taaleen ak yadde ba noppi. Bu ñu dënee, bu ñu tibbalee nooñ ba noppi, soog a teg bool yi nag jox ndongo yi. Loolu di dox di dox ba sa bàyyi sëñ Ibrahima génn fi, ne génn àddina. Ñu baay Alpha Mamadou wuutu ko, jébbalaat laax ba bàjjen Yaasin Ndeela. Bàjjen Yaasin Ndeela di ko laax ci jamonoy baay Alpha nag. Man lañ ma yàlla jox sama borom kër bu gore bu baax ba, muy Pape Seck, président wu Nija Baaw sikkar su neex rek nag tax sama yaay, macha Allah, ak sëñ Modou Rokhaya Seck mi indil ma ko nag, jox ma ko. Tubaarkàlla, yàlla na yàlla guddal fanam. Modou Rokhaya ko am kóllëre. Tubaarkàlla macha Allah, ba mu ma indee ci jamonoy Baay Alpha, ma ñëw fi maamu koor, ndayu koor, baraxlu koor. Bàjjen Yaasin Ndeela xëy di laax si, ma xëy topp ci. Mu ne: "Ah, njàng da ngay ñëw?" Ma ne ko: "Waaw waaw." Moom bàjjen yaa Anta Gueye rakkam ñu ànd di laax laax bi ci wanagu Baay Alpha. Ñuy dem di dem ba Baay Alpha ne ko: "Yaasin, mënatoo, dama lay wàcce." Bi mu ko wàccee, jox ko yaayi Xalifa Kan ak yaayi Ibra Kan, ñu koy laax.
Mu ne Jàng Njaay noppalul. Ñu dem ba Baye Alpha génn àddina, Baye Modou Sekk mooy ngoone bàyyi sëñ As borom ndigal mi nga xam ne at mu nekk mu jox ma ci faayu soow ne ma yóbbu ca pénc ma di def la baayam daan def. Moom magam Seex Ahmed Tidiane, yàlla nañ fi yàgg te wér. Magam yi jiitu, yàlla na Yàlla xare leen àjjana, bàkke yonent bi. Tubaakàlla macha Allah, Baye Alpha, Baye Modou génn àddina, Baye Ousseynou Khoudia ñëw. Sama baay boobu nga xam ne ginnaaw Yàlla nag moo ma tànnaloon Pape Seck, moom sëñ Mor Roqaya ba indi ma te yemaa fukki loxo nag. Moom tamit ñu jox ko Baye Ousseynou Xaar. Baye Ousseynou Xaar Modou Ngoné, yàlla na Yàlla dolli leeram, taaf ñu ci barkeem. Moom it mu nekk ca magam daan def, ma koy ànd ak Boussa Koumé moom ak Fàccaam ñoom ak Soda Gueye ak Anta Kumba ak Yaa Yaasin, ndax ñoom kër ga ñoo fa dëkk. Ñuy dem ci laax bi, 2 fan la ñuy laax ba ka ñetteel ma dem. Ba ma demee, Yàlla daa dogal ba ñuy laaxee sa ëllëg sama ñëw, bàyyi seen ah daa mel ni borom laax yi ñëw na de, seen laax yi day suppi ko am na ci. Ñu koy def ba bàyyi Ousseynou Xaar génn àddina. Bi bàyyi Ousseynou Xaar génne àddina la bàyyi Ousseynou, bàyyi Seex na Ahmed Tidiane ñëw ne nag lépp lu sama mag yi daan def benn, man dama koy def 10. Mi ngi ci 15 sax nag, ndax macha Allah ca jamonoy Baye Alpha Mamadou ba tey may laax, nu ñu laax rek xam naa ko. Xalifa bu fi laax nu mu laax rek xam naa ko. Te laax bi oyofut, ndax laax suñu naan dina dem ñetti bërigo wala ñeent ci weer wi, tubaarkàlla, ak suukaram ak cafaayam. Si way yi nga gis yëpp ay gerte la def yii, si way yi ëpp na fi juróom benn yëpp siwa gerte lay def. Gerte siwa bu nekk maay def ba doyal rek, tubaarkàlla, ak saako yu buy yi. Waaw, ndax bëggut a sensé ay kilifaam nëtëri ji, moo tax mu def noonu. Ma booleeg soxna nooy mu bàyyi Ousseynou Khoudia, muy mu may jox may togg. Yaa Ayda booy, yal na Yàlla guddal fanam te wér, muy kilifa kër ga nag, moom tamit jàppale bu baax. Boo ñëwee rek dalay conseil ci ngay gën a def bu baax ba ci saagay mi toog. Ma ñaanal nag Baye Cheikh Ahmed Tidiane, yal na Yàlla guddal fanam te wéral ko. May ànd ak ci laax bi dangaa fekk Xadi Ñang yóbbu laaxam. Xadi Ñang mu bàyyi ma seyal ñang borom jumaa ji mu yaa fàccaam, maa ngi moom, moom dafa ñëw di ma jàppale ci laax bi ak njaaya sama rak, sama caatum yaay, macha Allah, di sama wujju peccor ga nag ci lépp rek baaxu Papa Seck. Yal na Yàlla dolli leeram. Moom duma ko mën di bàyyi ndax dafa gore, dafa bëgg jàmm. Yal na Yàlla defal jàmm rek da daan ñaan ba njabootam am jàmm, ba sama caat nekk nii dama filmer nii. Kon liggéeyu seen maam ci kër gu mag moo ma indi. Ma ne may ñaan ci Yàlla ak yonent bi, li fekk may dund, lu ma ko sant Sekk sant rek, Yàlla naa ko man. Su ma ko mënuti dinaa ko jéem, ñoom rek laa gëm.
Aïcha, ñu di jaajëfal sunu yaay ji nga xamante ne nii moo di yaay jaba, yaay Daba, ci leeral yu am solo yi mu indi. Fan la laax yi jaar ba ñëw ci ay loxoom? Ñu dese yeneen question yu nga xamante ne nii soxla woon nañ mu leeralal ñu ko, muy di laax yi nga xamante ne nii mu ngi koy def, kan moo ko ciy jàppale? Maanaam fond bi, comme ni nga ko waxee, nekkul lu yomb. Kan moo ko ciy dimbali? Yan loxo moo koy jàppale ba mu mën ci di taxaw taxawaay yu am solo yi mu ciy def nii? Ak itamit naka la koy doxalee? Sànq ñu ngi seen mu ngi séddale xale yi laax yi, naka la koy séddalee xale yi fii? Ak itamit bu demee ci pénc ba, naka lay demee, nan lañ koy séddale? Ak chaque jour ñaata mbana la ñuy teg, wala boog ñaata siwo sifaay la ñuy defar?
Waaw, bés bu set mbana 30 kilo bi moom laay laax ba mu fees. Su ma ko laaxee ba mu fees, damay tibb syndicat bi mu dem penc ma. Desit bi ma tibb paan. Paan bi gis nga yaa ngi ma gis ma koy tibbalante. Su ko defee xale yi ñi ku ci sa wërsëg nekk rek ñu ñëw fii ba xay babal nag, dañuy ñëw di tibb si laax bi. Laax bi moom dafa tasaaroo ci dëkk bi. Heure bu ma xëyee dinaa laax mbana 30 kilo, dinaa defar ci waay it ñaari siwo yu mag yi salatex yi. Su ko defee benn bi dem penc ma, benn bi ma tasaare ko fii ci kër gi. Waaw, noonu laay def.
Macha Allah. Léegi kan moo la ciy jàppale comme?
Maanaam kan ma may jàppale pour jox ma may togg? Baye Cheikh Tidiane mooy jënd lépp teg ko ci loxo yaa nooy sokolaat. Amul nag luy manqué nag ci soow mi. Fi mu ne xottu pot yeeg yëpp a ngi ne tege.
Ilimaan sama doom it maa ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla. Bu koor gi xasee ba jot du dem fenn, day ñëw rek may laax muy yenu di yóbbu. Te Yàlla dafa dogal mu dem rendez-vous kees, waaye Njaaya moo may jàppale si ak Xadi Ñang ba la ñuy bu ma xëyee ñëw raxas bale root, macha Allah, ñoom it ñu ñëw jàpp ci man de waaw.
Mu ngi noonu, mu nekk lu ama am solo sunu yaay Daba ci leeral yu am solo yi. Ñu di ko jaajëfal bu baax moom tamit ci taxawaay yu am solo yi nga xamante ne nii mu ngi koy taxawee fii ci Thiénaba. Waaye yaay booy, su ma la doon wax lan nga bëggoon a wax te laajuma la ko, ak i tamit lan mooy waa kàddu yi ngay tàggowee, lan nga may wax?
Xanaa nag di sant Yàlla, di julli ci yonent bu tedd bi, di sant samay waajur, di leen ñaanal, di ñaanal sama borom kër. Ndax tey jamonoy Baye Seex lu nekk ak la mu doon. Magam Papa Seck moo ma jël, mosuma tere fenn. Waaye bi ma Yàlla tëmbalee itam ci loxoy ma caane caam, wax dëgg Yàlla terew ma fenn. Lu ma Papa Seck daan bàyyi benn, moom ba ma ko fukk. Ndax su ma bàyyi wutoon war naa koo defar ndogu, war naa koo defar xadd, war naa koo defar toggal. Waaye macha Allah, loolu yëpp da koy jël jébbal ko ci kilifa ak Baye Seex Tijaan. Fu mu ma soxlaa lu guddi guddi mu ne ma demal, fu ittee am rek mu ne ma demal doxi ko te ñoo ma di ko ñaanal nag càmma jaara moom tamit yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ko ak mboolem jullit buñ ko yéene. Maa ngi ñaanal Thiénaba Seck gépp, di sant ñëpp, di sant ñëpp nag, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñabootu maam Amari Ngoone Ndaag yëpp nag amuñum saarit. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, yàlla na seen barke maam wallu leen. Lii fi ñëw te tur wi mënuma kaa tudd ndax su ma ko tuddee du baax. Feebar bii yàlla na ko fi Yàlla jële, ndax na gën a daana fekk laylatu xadar bi may màjjaal, xam nga ñu nekk ci leget yeeg yooyu, waaye bii ku nekk sa kër nga def. Ñi ñaan nag ci Yàlla, ci barke maam Amari Ngoone Ndaak, yàlla na Yàlla dàq lépp lépp lu ñu fi ñaan ci guddig biig, yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Cheikh Ahmed Tidiane. Loolu la ñuy tàggoo nag. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal samay dëkkandoo, sama njaboot gi itam maa ngi leen di ñaanal yàlla nañ sut seen baayu fan, ndax wax dëgg Yàlla jàppale nañ ma. Ndax suñu ma ne woon yaay doo demit nag, yàgg-yàgg damay toog, waaye dañoo gën a sawar ne seen barke maam moo indi lii yëpp. Ma ñaanal sama waajur may mun a ngom, di ñaanal Amari Njaay sama baay, ñoom ñi ma jur ci Thiénaba, yar ma ci Thiénaba, ma ñëw nag sëy Thiénaba ndax sëñ mu Roqaya ak Ibrahima Mbuub. Waaw, macha Allah, Papa Seck yal na Yàlla dolli leeram, mu dénk ma ko gore ku baax nag, ku ma bàyyiwut benn yoon, macha Allah, yal na Yàlla def jàmm dafa ko mboolem.
Ayca, ñu di ko jaajëfal bu baax a baax moom sunu yaay Daba ci leeral yu am solo yi, waaye tamit di ko jaajëfal ci taxawaay yu am solo yi nga xamante ne nii mu ngi koy taxawoo par rapport ak Thiénaba, par rapport ak laax yi nga xamante ne nii mu ngi koy teewee at mu nekk. Di ko ñaan, di ñaan Yàlla mu bàyyi ko fi à chaque fois mu mën di ko taxawal ci taxawaay bu yàgg bi nga xam ne sunu yaay la, parce que sunu yaayu xarit la, sunu yaayu àndandoo la. Di ko ñaanal lépp lu nga xamante ne lu baax na rek, Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm. Bi comme niñ koy waxee, njiit la gu nga xamante ne njiite na ñëpp, waaye tamit taawu na ñëpp. Ñu di ko ñaanal Yàlla mu sax ci xilaafa gi, di ko ñaanal Yàlla aussi mu gudd fan lool, sunu maam jooju di maam Cheikh Ahmed Tidiane. Comme nii lañ leen ko diggee woon rek, ñaat ñëwoon nañ fii nga xamante ne moo nekk ci yaay Daba, mu indi ñu ay leeral bu baax a baax ci wàllum laax bi. Gis ngeen li mu ci indi, ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën a taxaw, gën a dëgëral taxawaay bi. Mu ngi noonu mbokk internet yi ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre ci 3w.thiénabatv.com. Loolu lañ leen indiloon, di leen wax ba beneen yoon incha Allah. Ci caméra bi ñu ngi ci àndoon ak Khalifa Ndiaye, Khalifa mu yaay Daba, ak ci côté bi bébé caméraman bébé Mame Serigne, ci waxukaay bi Soda Diop. Ñu di leen ñaanal Yàlla na Yàlla def jàmm ci Thiénaba ak li ko wër.
TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.